Rawante ji lay def mën a ay kay de kii.
Fas wi laa koy laaj. Ndax fas wi ñett la, am na ay médicament.
Waaye
Ndax fas yi am nay kayit. Ana kayit fas yi?
waaw, am na. Waaye mi ngi ak borom.
Fas bi day kur bii moo tudd na fas bi.
Ah.
Bii ban la?
Nu mu tudd?
Sarab, sarab.
Bii mooy sarab.
Waaw.
Bii mooy ban?
Bii nii Asura.
Ah, Azura la ak sarab. Mooy fas yi dëkk Ndar.
Waaw. Waaw.
Ñoom mës nañoo raw wala mës ñoo raw?
Waaw, raw nañ kay.
Waaw, doyen, fas yi man.
Waaye ci course lañ nekk ñu ne grand te amuñu seen jot quoi.
Waaye yow. Fas yi boo ko xoolee xam ne vitamine Y la manqué, moo ko tee regg ne.
Waaw. Non, ah.
Kii xam nga ni.
Ci course lañ nekk ñun.
Waaw, te waaw, seen fas yi ci boppam, ana jockey?
Waaw.
Yan jockey koy war?
Ah.
Kan mooy jockey yi?
Ñan ñoo koy war?
Cheikh a koy war, Cheikh.
Seex mooy war asuraat.
Waaw.
Kuy war bu saraat bi?
Non, Cheikh ah.
Bi ku koy war?
Cheikh, Cheikh.
Léegi mën ngeen dem leen.
Waaw.
Wuy, fas wa amul kayit.
Fas war ngay wax yow, doyen.
Man fan laa nekk?
Waaye foo nekk fu dul ci entraînement bi, ka entraînement bi nga nekk.
Fas wa.
Doyen, da ngaa xamoon. Xoolal, képp koo xam ne mës ngaa dëkk ci camp bi ne fi ku dul commissaire, attention de, wala commandant bu fi affecté, man maa lay gérer, yor la ci weñ.
Waaw. Waaw. Ah.
Xoolal, dama daan xëy di langaamu 8 heures ci suba ba 8 heures ci ngoon.
Ci weñ yi. Man day langaam man samay cër du ko man.
Da attention de, te ca bopp ba fa la ngay langaamoo. Xoolal, weñ par weñ, weñ par weñ, weñ par weñ, weñ par weñ, ba ngay àgg ca but ba, replier waat, delluwaat ba ca bopp ba, weñ par weñ, weñ par weñ. Gisoo ba ni watol.
Waaw, mais man xam nga sa yaram ak sama santé daa bokkut. Weñ par weñ yow yaa koy man, waaye man la ma man laay def rek.
Ak de, attention nag de.
Ah, waaw.
Gis nga entraînement bu taxawee, liggéey taxaw fii ci brigade bi. Attention de, loo foog gis nga buñ départoon tey, xaw ma la, xamoo ma, bu ma nee la weñ par weñ, boo foosee benn weñ ma dóor la liif.
Waaw, léegi kon xool koy négocier rek.
Te pare yow, pare nga pour yéeg wala pare woo pour yéeg?
Waaw, léegi yow da ngay yéeg, yow mi nga xam ni yaay jàngale. Bu ko defee man mi nga xam ni at soy laa rek ma topp ci yow nu doxal.
Doyen, doyen, est-ce que pare nga pour weñ par weñ ba ca fin ba?
Pare naa par weñ par weñ ba li ma man.
Doyen, kaay, est-ce que mën nga jaare fii yéeg?
Waaw, dama koy jéem rek.
Jógal.
Adduna moom da ngay jéem rek, boo mënee def, boo mënul baax.
Doyen, gaawal waay yow tamit.
Maa ngi dem, doo def ndànk. Ah.
Doyen, doyen, doyen. Waa commissaire, man la brigadier per. Waa déedéet, maa ngi nii ci camp bi, ci kii bi, chantier d'entraînement bi. Waaw, doyen moo daanu te pourtant war na Yàlla yéegewu ma ko ba ci kaw de. 1 mètre dong laa ko yéegal, 1 mètre yéege bu ndaw laa ko yéegal. Après mu tarxis, léegi bu mu tarxisee tànk bi daal di xoos ci weñ bi, mu xoosoo ci weñ bi, après mu laal njaganaay bi, léegi mu laal njaganaay bi, bi muy bëgg a jafan, léegi mu jàpp, fekk fi mu jàpp dëgëru, léegi après buum bi daal dagg. Léegi bu buum bi daggee, léegi après mu daal di tarxis, bi mu tarxisee léegi après ndigg li moo dal ci xeer ci suuf. Waa déedéet, xoolul de bakkan yi, déedéet, amul ngelaw de, gémmiñ ŋaangul, ŋaangul de, ŋaangul. Dënn bi déedéet, dënn bi deful benn jeu, deful benn kefe. Mbalan ko buusaa buus ba tim doyen naan maa ngi koy buusaa buus. Commissaire doyen la de, waxuma keneen de, doyen la, doyen, doyen la. Waa pour man léegi ma buusaa buus doyen. Waay yow commissaire, doyen gémmiñam ko xasoo ko salte gi, nan laa koy tiimee di ko buusaa buus?
Ah, commissaire nag mooy man loolu, commissaire mooy buur daal. Ah, commissaire loolu dama ko mën ama doyen bu fekkoon ne sax day boros wala muy jocc sa xarit. Waaw, waaye doyen bëñam yaa ngi di li ne ci diggante bëñi donc boo ko loqatee mat na kilo nga daan may kii. Ah waay nga xaaral ma xool ba xam da ngaa xamoon.
Dama
Xam da ngaa ci fii, gis nga fii ci kaw ni fi laa la yéegaloon. Après nga yéeg, bi nga yéegee nga tax si daal di daanu, bi nga daanoo ci nga xam.
Fas wi nga ne am na kayit.
Bon.
Fu fas wi jëm sax?
Waay doyen def na waay.
Fas wi kursu ba la jëm.
Daay day det.
Kursu ba la jëm. Lan ngay def nii?
Tamal gi ci ndand sawra ma saaja ban nari deetu ga sa ko ci sa bopp say taña ngalañ li doon ko génne ko yow. Kenn du ma waatal bu doon man mën nga ko. Kenn du ma waatal bu doon man mën nga ko. Dama ni yee tax tambal jax tambal gi ci ndand sawra ma saaja ban nari deetu ga.
Voilà Père Boukhar dans ses œuvres ak acolyte bi ki mu àndal. Foog naa ne dina permettre nit ñi ñu yeewu de bonne humeur parce que tamit doy na waar lool. Père Boukhar qu'on remercie de passage li nga xamante ne def na ko. Ñoom ñëpp a ngi reetaan. Bijou yaay muñ ree
Man daal en tout cas yàlla bu ma xam rek ba mu war maa sauver bouche à bouche nit ki muy lijjanti ndax mi ngi brosse wala déet.
Dëgg la, dëgg la. Alors maintenant nous allons passer à la revue de la presse, revue de presse bi ak Mouhamed Ndiaye. Après ñu dellusiwaat ci li nga xamante ne mooy yeewu leen.
Jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyuwaat di rafetlu ànd beeg Télé Futurs Médias. Màggatum jinne lu mu màgget màgget mi ngi ki ngelo ji yu jommal gone. Pape Samba, yow Patrick, yéen ay saay-saay. Màggatum jinne rek ngeen indi ma Ablaye Wade. Mi ngi moom njiitu réew Sénégal ba woon, mi ngi ci xët mu njëkk Observateur. Yéen kaay bi nañu Abdoulaye Wade dafa sax fatt nit ñi jamono ji, nekkatul njiitu réew mi de, waaye actualité bi boo xëyee am Abdoulaye Wade indi Abdoulaye Wade, loolu rek ngay dégg. Journal bi nañu yamu ci, ndax démb ba muy daje taxawal na genn collectif goo xam ne ay avocat la ca dajale. Xam ngeen lu leen tax a jóg? Journal bi nañu moo di ñoom waa Wàddeen ñi ñuy jóg di dal seen kaw, ñu daal leen di défendre. Réew mi quotidien nañu yéenay caaxaan de, waaye Abdoulaye Wade caaxaanul. Bañ na ko ba tey ji journal bi bind Abdoulaye Wade ab defante la nar. Toog leen foofu rek, moom waaj na ba jekk. Journal bi di Réew mi quotidien dikkaat ak ñun ci ne Abdoulaye Wade oto yi mu doon laaj jot nañ ko cee jébbal ñett. Waaye nag tàngoon na démb lool ca jam ñaajo, noo ab jàppante bu rëy. Le Quotidien nañu àdduna mën a dox. Ñi nga xamante ne ji ñoo doon dóoraate ca place de l'Indépendance démb, ñoom la ñu wulli ba ñu ne waale ca jam ñaajo, ndax dañ fa doon jéem a manifester. Jam ñaajo la xewe. Libération nañu ñay dem ca dig des nañ, ndax dossier bu port bi nga xamante ni dafa tukkee woon ci rapport bu ARMP, autorité de régulation des marchés publics, atum 2008. Dossier boobee dig ubbi waat na ko. Te nag nar naa tàng de, ndax bu weesoo ñi nga xam ne ñoo jiite woon société yi defoon marché bu ñaaw boobee ñuy topp ba léegi, PCA ba dig dina ko déglu. Te bu ca paree am na ñu ne ba tey journal bay wax Baara Sadi ma jiite woon port bu Ndakaaru dana ca topp. Loolee Libération moo ci xëy dikk ak ñun. Ñu dem ci leneen muy wàllu législatif yi, wootey député yi. Le Quotidien xëy dikk ak ñun. Moom la mu jàpp moo di naay baa woote la tax way politique yi ñoo daw làqatu ci ñi nga xamante ne ji ñooy kilifa diine yi. Gis ngeen nii la ko journal bi dikkee ak ñun. Yéen kaay bee dikk foofee Penda Mbow ma ne woon ci AFP ba mu yàgg mu jóge fa, ma nga ak Serigne Mansour Sy Djamil, Serigne Modou Kara, ma nga ak Abdoulaye Makhtar Diop. Kii Serigne Samad Mbacké la, waaye kii ci suuf nag laa xamul. En tout cas daal way politique la. Loolee yéen kaay bi di Le Quotidien moo ci xëy dikk ak ñun ci wowile wàll. Weneen wàll di wàllu tàggat yaram. Pape Samba indil ma Leewtoo. Mi ngi Yaxya Diop Yékini, roi des arènes, moo xëy toog nii ne faax ne kuy feesu fas. Noonu la buur da koy mat. En tout cas moom Yékini ci Leewtoo yéenekaay ma ngi fay xamal ne waxuma la saison bii di waaj a jeex, waaye ba ca topp sax du ca bëre. Kon kii moom sorewul tekki ngemb. Ñii takk ngemb ba léegi ñi ngi ci beneen yéenekaay mu di sunu làmb. Gis ngeen combat Tapha Tine ak Bombardier. Journal bi dafa xëy jox kàddu gi kii di Ngéylu mu jàngat ko. Ngéy nee na attention, dóor mu daanu mën na caa am de. Dóor mu daanu, ñaari ponkal yi xam naa ne kuñ ca dóor nga daanu, jaratoo laaj pexe. Ngéylu moo wax loolee. Pape Samba jàppal yépp tegal ma nële ci ubbil mu Observateur.
Benn taskatu xabaar bu nekk ci yéenekaay bi di Observateur, ñu naan ko Ibrahima Diakhaby, moom la sëtu maam Limaamu Laay dóor ba kanam nga neewi. Démb la fa demoon. Moussa Tine mi nga xam ne moo jiite Alliance démocratique Penco doon door campagne am, waaj a dem fa, kii di Ousseynou Lay Thiaw kurpañ la ko dóor bët ba teppee ko, ñu jël waaj yóbbu l'hôpital. Yow nag Thiaw Laay du noonu, sa maama woote yaa masaral insi wal jinni la bàyyi laay waxoon, ku ne di nga ko gis, du noonu waaye bàyyil dóore bi, dof yi sax dóoreetuñu. Jërë ngeen jëf.
Mu nekkoon Mouhamed Ndiaye nga xam dafa am façon bien particulière def revue de la presse, ñu ngi koy remercier te foog naa ne téléspectateur u TFM itam bénéficier wu nañ ci bu baax. Et ce sera comme ça tous les matins, dina ñëw defal ñu revue de la presse, Khady.
Exactement, bah c'est bientôt fini, Kebs. Donc on va juste clôturer avec quiz du jour bi. Question bi ma leen di poser yomb na, boo leen seetaanee émission bi di ngeen ko mën a trouver. Kiara tey ban communauté la leen dem seetil? Est-ce que communauté ivoirienne la wala communauté malienne?
Donc li ma ci jaaxal, waxagul, est-ce que wax na leen li ñuy gagné?
Li ñuy gagné ay surprise la. Yéen man ak yéen ñoo koy xam, ñoom duñ ko xam parce que dañoo bëgg a jouer te man duma leen bàyyi ngeen di jouer. Donc si vous avez la réponse, envoyez-la à tfmyeewuleen@gmail.com, tfmyeewuleen@gmail.com. Soo leen bu ñu leen tiré au sort après dinaa leen envoyer cadeau yi. Peut-être que bu leen neexee ngeen wax leen ko, waaye man duma leen ko wax.
En tout cas, merci beaucoup Khady, ce fut un plaisir de co-présenter cette émission ak yow. Et tous les matins noonu lañ ko fas yéene defee. Ce fut également un plaisir toog ak Khady, Kiara également.
Merci beaucoup et on se verra chaque semaine pour entrer dans des différentes communautés étrangères.
Plaisir partagé. Maa ngi jox ñëpp rendez-vous mardi prochain ci beneen rubrique Koom-Koom.
Téléspectateurs de la TFM, ce fut également un plaisir de vous la présenter, cette matinale. Ce sera comme ça désormais tous les matins. Rendez-vous dès 6h30 du matin jusqu'à 8h. Dinañ leen andil loo xamante ne dinañ espérer ne dina leen neex pour que vous passiez une agréable journée. Au revoir, à demain.
À demain.
Et surtout passez d'agréables moments en compagnie des programmes de la Télévision Futurs Médias, Seetu Askan Wi. À demain, inchallah.
Au revoir.
Au revoir. Et merci à toute l'équipe.
Bye.